Day naka mu? Ça va, yaa ngi ci jàmm? Ah, namm naa la de, wóor na Yàlla namm naa la. Waa léegi yéen xew mi lan ngeen di oteesu? Moo man solo ma boroode de. Boroode. Boroode dafa tàng, boroode moom sañ sem ngoon rek doy na ci. Def ko lu oyof, lu simple, man ma bokk. Wala ñoom Fatou ñëpp ñu bokk. Man daal loolu laa gën a gis. Ah, soo ko bëgg a dee boroode xew. Tàngoor wi nit ñi bëgg a dee nga naan ay boroode. Sama wax sax du ci bari. Toog di ko xaar mu gis ko. Ah, ceeb bëri na tànn nag. Ibra moom ceeb bu mu la jaay da ngay tànn ba roode te du pare. Waa. Kenn ma ko doog a soo ñuy fëgg ma paagandoo bu gay. Kenn mën na am jàmm. Waa. Ah, loolu ngeen choix. Ah, waaw, baax na, loolu oyof na, choix ma baax na, dinaa la yónnee sama xaalis ba pare. Ah, nijaay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, da ngaa ñëw?
Waaw, ñëw naa, waaw. Ça va?
Ça va.
Maa ngi si jàmm. Sama estomac bi defaral ma meew waay.
Estomac bee di.
Ok, merci. Maa ngi si xaar.
Waaw, baax na, maa ngi leen di
Dégg naa la. Léegi dinañ mën a profité. Waaye li si mën a am rek dinaa koy àggale, waaw. Jërëjëf, waaw.
Kii dama koy woo ba sonn. Xaaral ma envoyé. Maram, ça va, yaa ngi ci jàmm? Naka suba si, mbaa lépp jàmm, ça va? Waa, sa yaay waxal ma ko, ne ko mercredi ñuy ngénte Fatou, dimbali ma ci, waxal ma ko, dégg nga? Na ci jot, dama ko woo ba sonn jotuma ko, dégg nga? Waa man sama nijaay ne woon naa ko defaral meew. Maa xaw maa ko toog waa sax bi rek. Yaay na ma rey, waxam ju bari. Ma kaas wax. Wax rek lay def, nit koo xam ne yow kenn mënu laa tàggale ko.
Li ngeen di safu nay dëgër. Mënuma leen a bas sama sànce dem wala leen ginnaaw ngeen nekk fay safo safo boo xam ne baaxul. Li ngeen di safu nay dëgër. Waaw, loolu dong la am lu ma leen di wax. Li ngay def safo sànce boo fa nekkee da ngay safo day normal.
Wax rek la bàyyi. Foofu la nekk rey nit ñi wax. Moo dina ma de. Ah, waaw, wuyu ma. Sa yaay, dimbale ma, ne ko oteesu gone bu fekkee da ciy bokk rek, dimbale ma. Ndax xale yi seen waa kër googu jànq ji war nañoo bokk ci otees yi, ñoom waxaguma leen ko nag, mënumaa fexe ba jot kenn ci ñoom. Dimbale ma rek, dégg nga, waxal ma ko sa yaay. Waaw, baax na. Ah, yow moom xanaa di nga ñëw ci xew mi moom, yow moom ñëwal ci xew mi, ci xew mi la bokk. Man de Aram mii gëj naa koo gis de, Aram mii dégg rek laa am ci, xaaral ma essayé ko. Xam ne dinaa ko jot. Waaw, Aram, ça va, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka journée bi? Mbaa lépp jàmm, ça va?
Maa fa kenn ku damm man du. Waaw, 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 moo ngi noonu. Waaw, jërëjëf. Li ngeen di defar nay baax. Waaw, bu ko defee nag après ñun lu ci des ñun dinañ ko àggale.
Waa nijaay.
Waaw.
Nijaay, yaa ngi ci WhatsApp ba tey? Meew maa ngi nii.
Merci waay.
Nijaay, sa meew maa ngi nii. Nijaay, mënoo wàññi WhatsApp bii nga jàpp, yow talatoo dara ndax sa WhatsApp bii rek.
Marème, gisee WhatsApp bii mooy li ma mooy.
Doo tala wax ak man sax.
Waaw, bu ko defee kay dinañ mën a jiboo. Waaw, jërëjëf, jërëjëf waay. Léegi xoolal, samedi am naa benn chantier bu ma gañee bu boori côté Koundaan. Ay waay, ay waay, ay waay, Koundaan. Léegi man daal sama vocal yi, gis nga WhatsApp bii dafa neex a neex a neex buy bëgg a dee. Léegi daal bu ko def, wuy ma. Waaw, léegi bu ko defee sànc bëgg naa koo yëkkati teg ko sa loxo nga diriger ko. Waaw. Ndeysaan.
Ay waay. Kon nijaay, yow wàcce goo li réseau ba tey, yaa ngi ci WhatsApp ba tey.
Marème, gis nga WhatsApp bi nii moo may def samay teraanga. Li ma am lépp moom la. Yaa ngi dégg? Waaw.
Ay waay. Waaw, baax na, ginnaaw meew mu bëggoo ko, man ma naan ko. Tegum fi meew suba ba tey nga teg fi meew.
WhatsApp bi rek. Teng rek, teng rek. Dem moom mënul jeex.
Moom far na di. Ah, yaa yey yow, yaa yey yow, man ngay farin di ma bañ a yow, yow man ngay bañe, munoon ngaa taxaw yow, yow yaa yey daw yow. Ah, yow meew ma nga fariñ ma, meew ma nga fariñ ma, yow yaa yey daw, billaahi yaa yey daw, meew ma nga bañe ma. Ah,